Moom it ci ay kàddoom mi ngi ñuy xamal ni dinañ jël seen responsabilité ba benn dossier duñ ko daal di yàq fii ci réew mi, waaye tamit dootuñu monteeti benn dossier contre un acteur politique. Alors, nan nga jàngatee mobilisation bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko def na ko ci week-end bi nu génn fa li nga xam ne nag moo di ca Milan pour présenter la diaspora li nga xam ne nag moo di le plan de redressement économique et social? Waaye tamit mbirub dette cachée bi, daanaka ak fermeté la si daal di waxee que ni yoon dina def liggéeyam te ñi ko jiit, ñi fi jiite woon dinañ rendre compte aussi li nga xam ne nag mooy askanub Sénégal.
Xam nga, c'est dafa am lu doy waar. Ndaje bi amoon nii yëpp, xam nga lu ko waral? Maanaam premier ministre moo ñëwoon. Du njiitul Pastef moo ñëw de.
Le premier ministre.
Premier ministre moo ñëwoon.
Ñii ñoo doon may xaalis.
Mënoon nañ maa may de. Xam nga, daa jàpp si waay métti, jàpp si rek métti li may dund sama yaram, jàpp si rek.
Massa.
Ci ah.
Maa ngi jégalu.
Xam nga bu ñu demee si ab réew, wax taxawal balaa ñuy ñëw si loolu. Waaw, jeex, jàpp si rek dossier bi, maa leen ko ñaan. Ngir maa leen ko ñaan de, s'il te plaît, tuuti rek. Si laa dama laa bëgg a laaj. Pape Djibril, lu mu wuti woon si ndox boobu?
Ah, daa demoon xoole ji ñi ndox mi nangu seen kër, sañ si dem xoole ji leen, waaye aussi sàkku ci nguur gi nu lancé li nga xam ne nag moo di plan Orsec.
Foofu am na ñu fa dëkk foofu noonu fi mu demoon noonu.
Foofu, ah, ndox mi verte la de, xam loolu moom ndox mu yàgg la moom.
Imagine ndox bu verte boobu.
Waaw, ndox moom ndox mu yàgg la.
Imagine ndox bu verte boobu nga siti. Mu sonal say partie intime, nga dem ba ndox ba jàpp la, nga war a ñëw di ko xoos xoos.
Ah, Yàlla bu la war waraan dugg kay problème foofu la nekk.
Mais yow boo fi amee ay ci yow ah.
Bu la war waraan duggee nga
Yow imagine yaa ngi imagine war waraan ba dugg sa partie intime, looy wax? Wala nga arbis lu ko fi jar.
Kay foofu la mbir mi nekk kay.
Ah, sama xarit ba daa siti woon ba sonn, ndoxum xorom bi géej bi da koy sonal, waaye bu duggee ba pare, fee lay toog di bogoju.
Waxtu rek.
Mais yow lii.
Mais bu muy dem mënoon na sol leneen sax ak sañseem bu rafet bi.
Mais yow déedéet, yow imagine ndox bii bu nekkee ne yow sa yaram ça ne va pas, da ngaa amee.
Da ngaa siti.
Da ngaa siti wala. Mais nañ wax ni dëgg, dara non, dara jaru ko fii.
Honorable.
Xam nga day caaxaan, ah, waxuma ak ñoom, mais ndox bi, imagine ab kilifa dem si médecin yi naan leen sama partie intime la war waraan dugg la, yow léegi yow lay wax lu ko fi jar.
Pape Djibril.
Te yow wóor na la ni en temps normal fi ngay dugg, ku la fa dugg lu woon nga bañ.
Ah, ndox mi moom ndox mu yàgg la lii, waaye am na côté goo xam ne bu mu fa demee dañ ko doon sonkorisé moom. Mu ne
Léegi yow ña ngay dem jàppale nga ne nguur gi liggéey ñu ñooñ dem nga ñoo ngi naan la Sonko Sonko, léegi yow loo fay def?
Génnaat dem ñibbi xanaa.
Yéen a ngi kafe lu rëy. Ji ngeen kii boo leen ko jëlul yóbbu ko, ji ngeen ne kii boo leen ko jëlul ngeen yóbbu ko hôpital. Je te le jure, bis da ngeen ñëw ngeen am problème. Léegi nag ah booy dem sax, waaye boo ko fi jaan màttoon lu muy wax?
Xam naa ne war waraan moom bëri na ci réew mi.
Ah.
War waraan bëri na ci réew mi de. Te om bu duggee day dox, du taxaw. Mais problème loolu la.
Te après ngay dem toog war a sangu naan kaas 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 kaas.
Ñu lay defaral eau de javel.
Eau de javel doom bi, imagine boo ko sottee foo ko war a sotti, te bii dafa fort.
Boole ak xorom.
Mais non, àdduna juróom-ñaar. Man mosuma woon ne xam Pape Djibril Fall no foowee na nii. Kay leen rek ca manqué woon mu jooy. Lii moom leen rek ci manqué woon mu jël mantalaton rek def ko ci bët yi.
Te li gën a bon mooy suñu politiciens yi, seen jikkoy fóot dañu naan: gis ngeen Ousmane Sonko, am na ñu ma àndal, ñoo ngi ci Italie di bànneexu.
Di may ji xaalis.
Di may xaalis. Si jamono googu, xoolal waa Touba, ñoo ngi dund si ay jafe-jafe.
Te même bis la ko def.
Yenn du ab muus, ab dof la. Xam nga li gën a métti mooy ay Sénégalais nee nga dañuy dund si ay jafe-jafe. Mais ñooñu ngay dem ñu ne la waa garaaw, ñoom seen jafe-jafe yi mën nañ cee dund, waaye Sonko lañ bëgg. Yow léegi, yow loo si mën?
Waaw, war waraan bu la duggee da nga jël xorom bi di ko si xoos.
Yàlla boo jël poso.
Jël puso di ko di si topp.
Ah.
Safur la.
Moytul nag, xam nga am na foo xam ne mënoo ko woon médecin bi, ah, dara jaru ko.
Di nga fajal sa bopp.
Ah. Ah, député bi nar a njëkk a war waraan bi, war waraan di dugg si yaramam. Waaw, am na, mais nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi yooyu.
Donc bu demee assemblée na interpeller le président de l'assemblée naa kat wax leen ci war waraan yi.
Ah, day dem leen, gis ngeen, dem naa ca Touba ak li ñuy dund. Yow war ndax waa Guédé war nañoo mën a dund lii? Nga jékki-jékki mu leen war waraan bi dama arbus. Léegi nag na nga ko wane, boo war bu la war waraan duggee rek na nga ko wane. Jërëjëf. Non, ñu ngi, c'est pas bien, lu baaxul. Man damaa jékki-jékki xool, am naa nit koo xam ne maa ngi koy nuyu, mais kooku day toog ne mu sa woo na ma 2 fan, nee na ma daaru jóg leen si Pape Djibril kii dina lii de. Et malheureusement, l'État du Sénégal, à travers le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, si yenn ay décisions yu am solo yu ñu fas yéene jël, am na fu ay nit dëkk dañ fay jóge. Ça aussi l'autorité moo ngi koy waajal te na si jël responsabilité. Amul fii sama kër papa la, amul fii suñu cosaan la, amul fii suñuy maanaam suñuy xàmb fii la ne.
Sancu maam.
Amul sancu maam. Y a des zones yoo xam ne fokk ñu waxante dëgg. Nit mënatu fa dëkk.
Oui, surtout yenn zones yi fële ca Touba foofu moom.
Dañoo war a raser lépp lu fa ne. Bu jëree def fa bassin, def fa bassin. Waaye ñu dem dëkk ji feneen. Ay nit yi dajaloo ci zone boo xam ne baaxul, canalisation amu fa, inondation da leen di sonal. Te Touba boo duggee am na ci yenn zone yoo xam ne dëkkuwaay ba noonu la normal. Parce que bu ma jaaree yoonu daaru dugg Daaru Raxmaan, xool foofu ni mu mel, ñu bari mën nañ faa dëkk. Feneen ak feneen. Mais pourquoi ñëpp bëgg a dajaloo ci benn zone? De Touba ba ca Ndakaaru. L'État foog mu jël ses responsabilités. À travers ci yenn kër yu bees yi ñuy war a di après teg, mooy yu ñuy jox HLM wala feneen ak feneen feneen wala ci projet yooyu. Ñooñu dëkk ci kër yooyu, ñu xool lu ñu leen fay loger. Parce que mënuñu fee toogaat 20 ans ngeen dëkk fi ngeen dëkk, ñu naan gis ngeen. Bu leen état accompagner, wutal leen ay dëkkuwaay, da ngeen di jógee zone yi ngeen ne. Loolu nag Xam nga mënuñu ko régler ci benn fan ak 2 fan ba boo gisee Pape Djibril dugg fee.
Loolu moom il faut.
Booy dem sax, au moins nga sol yére bu adéquat.
Vraiment. Blouson moom bu ko soloon mën na dugg ci biir ndox mi, waaw, def sa blouson.
Wala nga laal sa culotte sax dugg.
Ay yeel yi kay.
Maintenant ah, boo yoree sama yosi de, moom ne dem naa sama cousine bi xool ma rek jàpp ko nii damay kañ ngay dem samp jë sa suuf sa.
Ki culotte daa am ñu ko moom de.
Ah, man de bokkuma ca te xam naa ne non, papa sportif la, karaté de karaté. Léegi nag ñu ñëw suñu dossier. Ah, par rapport ak si li nga xam ne